Du 5 décembre au 5 janvier, ay promotion yu amul fenn. Waaw, moins 50 % ba moins 70 %. Waa li neexul, ay dàll, équipement sportif Lacoste. Xoolal ma costume yu yàññ yi, montre de classe, maillot équipe boo bëgg, lunette, pull, chemise, cravate, ba ci sax dàll. Loolu yëpp nag fenn rek nga ko mën a amee, ca Welma. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, entre la boulangerie jaune et Auchan, première rue à gauche, route goudronnée ko ñu Mbéygay Fay. Welma, c'est l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste. Ak foo mënti commandé ci àdduna, dinañ la ko livrer. Mën nga ñu jot ci 77 555 21 67 wala ci 77 370 43 43. Welma daal, amuñu moroom.
Làmb naxante la, yaa ko wax sànq. Benn combat boo xamante ne ñu ngi xaar mu nekk combat naxante. Combat piège, combat bu bari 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 bagage, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Xam nga leen ñoom ñaar ñëpp bi ñuy dugg làmb, maanaam yaa leen juddulu.
Dëgg la.
Loo xam ci combat boobu noonu?
Man combat boobu bari bagage bu ñu ciy wax sax, man bëgguma ko ci. Waaw, làmb bu demee ba mystique di ko gagné, neexatul. Man dama bëgg nit gëm boppam, xam li muy def, ñu ne diwoo mën a bëre. Waaye boo ñëwee ñu ne mystique gagné na, nga dem ba def waa ji daanaka néew, ñëw laal ko mu daanu, ñu ne diwoo mën a bëre. Làmb bi ñu fi mën a bëre dañ leen di wàññi de. Wallaay azim, jàpp mbër mi sa waay ba boo loo laal ci moom mu dem, mën taxut nit mën a bëree.
Mais bari bagage, mais combat boobu mystique mën na ci bañ a feeñ ci, maanaam mën nañ ci bañ a jekku kenn.
Waaw kay bàyyi.
Mais dina bari ay bagage.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaw.
Mais bagage yi, xam fu ma ko bëggee ca biir bëre ba. Bu normalement lamb ji warul doon arbitre ne furul rek 5 minutes rek mu jeex. War na mën a génneel xam-xam bëre ba biir.
Mais combat Modou Lo Ama, est-ce que mën na mat 5 minutes?
Mën naa mat.
5 minutes.
War na ko mën a ëpp sax.
Ci ni ñu bëre ñoom ñaar.
Non, mais loolu mooy tax bëre ba neex. Bëre bu matul 5 minutes neexul.
Mais Ama duñ ko gis muy bëre 5 minutes.
Ah, Modou day bëre lu ëpp 5 minutes.
Waaw, Modou day bëre.
Est-ce que Modou ñëw xañ ko boppam téye bëre bi ba mu ëpp 5 minutes? Est-ce que Ama du ñëw fiir ko dem yoonam? Ñaar yëpp mën na ci nekk.
Ama mën na fiir Modou mu tëdd.
Ah waaw, am na dayo bi, am na dayo bi, am na dayo bi.
Modou, est-ce que
Te gëm na li muy def ndax xale la.
Modou, est-ce que dayoo kese koy daan?
Mooy déggoo li ma la wax, si dayo nga koy daan, parce que Balla Gaye nga koy daan ci dayo.
Bala ci dayoo la koy daan wala ci dooleeg bëre?
Waaw, mooy dayo, loolu mooy dayo. Ah, Ama fi mu ne nii kenn mënatu ko bañ, toll ni ñëpp macha Allah, xale la, bëgg na li muy def, waaye nee na xam ne ki muy bëreel benn bis jommalu ko de, amul benn tàkkusaan bu ko jaaxal, bëri naa ku ne, wallaay azim.
Kon yaakaar nga ne Modou daal amul ku koy jaaxal ci làmb?
Gisuma ko man, wallaay azim, ndax dal na, bëgg na li muy def, te doo ko gis mukk mu jaxasoo ci làmb. Dafa dal. Modou dal mënul passé heure boo jëlee tànkam day ànd ak sago ba rëcc daan la, te loolu mooy mën a bëree.
Su Ama jëlee tànkam?
Ba tey lu ne mën na ci nekk, parce que Ama mën na jàng lu daan Modou Lo ci bu ma jëlee tànkam nii laa koy def. Bëreekatu tànk toujours ci tànk lañ koy daanee, loolu ba tey mën naa nekk. Waaye Modou tamit jël tànkam taxul nga daan ko de. Waaw.
Suñ jaxasoo ñoom ñaar bëre nag, jaxasoo bëre.
Buñ jaxasoo foofu aussi, Ama mën na am sens ci bii ci taayam, parce que mën nañ jaxasoo mu siggi Modou lang, loolu mën na ko dimbale. Mën nañ jaxasoo aussi Modou wàcc def rotation, wàcc ko fa, wàcc Ama ci làmb ji. Ñaar yëpp mën nañu am ci biir làmb ji.
Am fa.
Ba jaaxaan sax mën na fa am.
Ah.
Waaw.
Combat boobu dafa mel ni neex na la de.
Moom ma gënal ci combat yi amagul. Xam nga tax?
Ndax loo ciy xaar?
Waaw, da xam nga lu ma ciy xaar, day dundal làmb. Yëpp yëpp a neex nag, mais boobu day du parce que jeunesse bi ci boppam ñoo ngan ko combat boobu. Xam nga Bombardier ak Balla Gaye taxaw na fi, Lac de Guiers Eumeu Sène taxaw na fi, Boy Niang taxaw na fi ak Tapha Tine ak yeneen ak yeneen, mais bii peuple bi ci boppam ñoo koy xaare. Xam nga at mu ne day am benn combat moom la ñëpp yi xaare. Waaye looloo mën a tax ministre bi ak président jàppal leen ñu xale yi gis seen bopp ci làmb ji.
Kon bii njarndeem la.
Weesu na njarleem, billaay wallaay, di nga gis animation, di nga gis bëre.
Côté bëre bu sew, bëre bu sew, kan moo ko ëppale ñoom?
Modou ëpp nag bëre bu sew.
Moo dàq.
Ndax waaw, ndax cobraan la, macha Allah.
Mu luy cobraan?
Waaw, cobraan ah, maanaam fi muy jaar day bari. Waaw.
Mu ëpp bëre bu sew.
Xam nga junqoo mën nga ko kar fii mu ñettàng mu jaar feneen.
Ëppante doole mën na fi am ci combat.
Non, kenn non mënut a nekk. Modou force maigre la, mën nga ko ëpp te doo ko ëpp doole. Ama ëpp doole nag, mais mënut a ëpp Modou Lo doole. Ci sama gis-gis warut a mën a ne.
Kon ñi koy wax mu yaa ëpp doole Modou, dañ koy nax.
Non, day gune rek toll ci guddeem rek. Te li Modou wax dëgg la sax, magantu lu bari, waaye nag moom moo nekk ci kuy ñëw, moo tax ñu ne Modou, moo tax ñu ne Ama xale la, mais mu ëpp Modou Lo doole de. Man kay maa la wax lii.
Xeex ku ko dàq?
Xeex bi ne booy xool.
Parce que Balla Diouf daf ma cee wax.
Non, xeex bi.
Waaw.
Booy xool demewul noonu daal, waaw, parce que Ama da lay woo ci xeex pour ñëw jël sëq saani dem yoonam.
Voilà.
Modou nag moom am na benn bennal boo xam ne heure boo ko xaaree salaam mën na yàqu.
Waaw, mooy li ma Balla Diouf wax ni moom Ama day xeex pour bunt, Modou Lo day xeex pour gaañ.
Waaw, kon xam nga ne kon Balla Diouf li muy wax loolu, bi muy wax loolu, man yëguma ko. Gisu seetaanu ma ko sax. Waaw, dëgg la. Làmb la joo xam ne moom li ma ci bëgg rek mooy CNG ni ci jël matuwaay. Nombre de personnes yi ñu war a dugal, suñ bëggee làmb ja neex, fii laay toog di ko wax, na nga may nombre de personnes bu yem, kenn ku nekk xam foo yem, làmb ji bañ a yàqu, mu bañ a déborder. Amul nag da ngay ñëw ba ci bunt bi ñu ne daggal sama xaalis, déedéet, CNG na bañ loolu. Ñu may nañ la 25 personnes, dugalee 25 yi, mais nga ñëw ne dagal kenn ku nekk di xool intérêt billet ba, déedéet. Liñ la may na dugg, li ci des ko même bu fekkee ne magam ji bokkal ndey ak bàyyi te bokkul ci liste bi, na yëg kaw tribune ñaanal mbërëm. Man loolu laa nangu, mais nombre de personnes yi dugg ci stade bi moom nañ ko limité léegi suñ bëggee làmb ji gën a neex. Waaw.
Léegi fi may jeexale ak yow, Serigne Ndiaye.
Waaw.
Moom tamit ci espoir u écurie Fass yi la.
Waaw.
Li Olof Ndiaye nag dañu mbedd mu mag jaar dee. Bu dekkee teggi ko.
Dëgg la.
Yàgg ngeen am ay espoir. Cat di dugg ci ñoom.
Dëgg la.
Mar day taale ñaanaluñ ko.
Dëgg la.
Léegi moom lan ci maanaam ci ban yoon ngeen ko war a teg ba mu moytu loolu noonu?
Man yoon bi ma koy teg mooy dama bëgg bu fekkee ne mi ngi may dégg te maa ngi ñu ngi jokkoo nag bis bu ne.
Dina la dégg.
Ndax sama doom la joo xam ne mu ngi envoyé ay vidéo léegi sax dama koy mbalak di waxtaan ak moom. Wax naa ko ne ko bëgguma doon mbër moo xam ne da nga am benn combat ñaar rek bëgg a doon booy nandite, dama bëgg nga doon ngaaka ba baa ngay tekki làmb. Waxin la nag, mbër boo déparé boo na nga doon ngaaka rëcc nga, mais boo bëggee doon booy nandite tekkil ngemb li.
Kaala ci ndigg lay njëkk.
Wallahi azim, bu la kenn nax te tànk yooyu nag mi ngi ci. D'accord, booy Medina la, booy Dakar la, booy lépp la.
Booy Njaafaat.
Waaw, booy Njaafat, booy lépp la, mais li ma bëgg mooy doonal ngaaka rek ba yàlla may li ñu bëgg ci kàttanu yàlla.
Parce que pour nga am li nga bëgg, Faaw nga sacrifié wu.
waaw. Wallaay wallaay, barke Rasulullaay. Mbër ku la gën a bëgg, ku la gën a walaakaana ci làmb, walaakaana ci làmb xam nga mooy lan? Del wéet di teel a tëdd, maanaam del sàcc sa bopp. Saa yoo ko defee boo génnee rek dégg daal yi, waaye boo bëggee waxtaan ak gars yi ba 1 heure 2 heures doo dégg daal yi mukk ba ilaa yawmi diin.
Ma sama dégg Yékini mu ne làmb sutura la ak moytu.
Wala ñaar yooyu rek la. Sunu mag ñi loolu lañ doon dundee. Am na ci mag ñoo xam ne bu ñu mësaa toog lekk sax duñ fa bàyyi yax yi, dañ koy yóbbu. Mais loolu lépp ci bëgg sa bopp la, maanaam du ñaaw njortu dara, mais bëgg sa bopp ak bëgg sa carrière sori la. Robert Diouf ak ay mbéygee loolu moo leen ko may. Ñoo gënoon doon bëgg a nëbbatu. Am na façon xarit bu ne, xarit bi ngay nekkal jeunesse ci koñ bi, am na heure boo war a ànd ak moom. Ki nga xam ne dafa bëgg a yokk bayre ci yow, am na boo heure boo ak ki nga xam ne dafa bëgg ngay avancer, am na heure booy ànd ak moom. Ki bëgg bayre sa kaw ak bëgg a siiw, sooy dem muy lamba lamba topp ci yow, kooku amul foo ko yemale. Ki nekk ci koñ bi ngeen di ataaya, saa yu 9 heures jom jotee, 10 heures ba 10 heures et quart, nee ko gaa yi ne à demain. Ki nga xam ne sa carrière la bëgg, saa yoo tëddee mi ngi ubbi buntu bi, daa ngi di xool ndax tëdd nga wala tëdd, kooku moo jar a jàpp. Làmb dafa am ñett ñoo ciy àndal, te loolu mooy làmb. Li may wax daal yemalu ma ko sax ci Serigne Ndiaye kese rek. Mbër moo xam ne xale nga toll sa guddi, boo nangee doon ngaaka ci dëkk bi ñu nekk nii, walaay azim bu ndawee ay at ci kanam nga dégg daal. Waaw.
Mu nekk nag mu war a def nag vrai test am digganteem ak kii.
Waaw, lu ah.
Xaw ma vrai bi la, xaw ma sax, waaye test la de, parce que mbër lay bëre.
Voilà.
Soko Sim.
Soko Sim lay bëri te xale boobu ku am jom la. Ñoo tolloo taay sax ñoom ñaar nag boo ko seet. Bu ko te Soko Sim sax moo ko xaw a su tuuti. Donc lam ci la ca war rek mooy li ci war, li ko ci war moo ci war Soko Sim, waaye moom li ko ci war am na lu ñuy xaar. Moom li mu ëmb daa bari, dafa ëmb écurie bu mag, ñu am ci moom yaakaar ba pare, macha Allah, mu am dayo comme ay moromam. Kon donc fi ñu séntu Balla Gaye, Gris Bordeaux ak Modou Lo ak Lac de Guiers ak ñooñu, ñu ngi ñaan yàlla dans 2 ans suñu borom yóbbu ko fa ak ñeneen ñi mu nekkal ci écurie bi yëpp ci kàttanu yàlla.
Jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf.
Looy tàggatoo?
Du 5 décembre au 5 janvier, ay promotion yu amul fenn. Waaw, moins 50% ba moins 70%. Waa li neexul ay dàll, équipement sportif Lacoste. Xoolal ma costume yu yàññ yi, montre de classe, maillot équipe boo bëgg, lunette, pull, chemise, cravate, ba ci sax dàll. Loolu yëpp nag fenn rek nga ko mën a amee, ca Welma. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, entre la boulangerie jaune et Auchan, première rue à gauche, route goudronnée, ko ñu Mbaye Gueye Faye. Welma, c'est l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste. Ak foo mënti commandé ci àdduna, dinañ la ko livrer. Mën nga ñu jot ci 77 555 21 67 Wala ci 77 370 43 43. Welma daal amuñu moroom.